Yéen ñi nekk ci internet bi di ñu suivre, ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook, ngeen mën a seetaan seen i soppe Mbacké ak Maodo. Li noo tàmbalee laata ñuy xuus ci waxtaanu tey bi, parce que dinañ waxtaanee li nar a xew ëllëg incha Allah, di convocation Ousmane Sonko. Laata ñu cee dikk, oustaz, na ma koy defee rek habituellement, àdduna ak tiis wala tiis ak àdduna ñoo ànd.
Absolument.
Ah, ba nu xëyee di gis, dégg nañ gannaaw bërki démb ñu ngi doon waxu Salif Diallo, suñu soppe boobee. Tey ñu xëyati am beneen soppe boo xam ne moom itam, yéen presse bi annoncé ngeen son décès, muy le grand artiste comédien Bass Diakhaté.
Waaw, Bass Diakhaté, waaw, yëg naa ak faatoom, muy koo xam ne ki sax wax nañ ne ay bokk ay njàmbur njàmbur lañ, wala boog yàgg na Louga wala dëkk na fa. Loolu moom dégg naa ko ci moom sax ci boppam. Am na bis ñu daje ci garage Louga bi, mu wax ma loolu. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom sëñ Bassirou Diakhaté moomu lay Yàlla ci boppam tabbal ko àjjana. Nekkoon na nag koo xam ne kii artiste la woon, comme ni nga ko waxee woon itam. Te maanaam loolu, xam nga réew mu nekk dafa am lu fa aadawu. Aar dafa am ci loo xam ne lii ci pàcc réew mi fe lañ ko fekkoon, ndax bu yàgg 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 nit ñi daanañ dajaloo bu mbay mi jeexee di taaxuraan, di def ay lamb, am koo xam ne kii day wax dara, di ca jàngale dara. Ndax théâtre moom bu fekkente ne ab message la booy jàllale pour nit ki mën cee jariñu, loolu genre transmission lay doon, jóge ci diw dem ci diw, mu jàng ca dara. Loolu bokk na ci suñu aada. Mag ñi daanañ lépp léeb yoo xam ne léeg-léeg mu reelu lool ba ñëpp xàqtaay, waaye ba ñëpp ki ne waaye yow góor gi li mu wax na nga fekk na ci biir boo seetloo ree ji la ngay ree, am na ci tomb yoo xam ne mën nga caa jàng lu ne. Loolu lépp day dugg ci domaine art ba léegi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko, xaare ko àjjana.
Jërëjëf oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacké Sylla, yow mi nekk ci milieu bi ci boppam, def naa Bass Diakhaté umpule woo ko.
Waaw, dëgg la, déedéet, umpale wu ma ko, xam naa ko, xamoon naa ko bu yàgg sax. Booba defe naa maa nga woon Jurbel, bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañ ñëw centre culturel bu Jurbel. Moom ak sëñ Moustapha moomu suyee woon Gellawaar ak suñu nijaay Lamine Ndiaye. Ndeysaan, ak ay yeneen i artistes yu baree bari yoo xamante ne ni jotoon nañ leen a xam, ñu daan ñëw foofa di ñu defal ay formation ak di ànd ak ñun ci yenn atelier yeeg yenn festival yi.
Waay wallaay.
Bass Diakhaté nekkoon nit ku baax, ku oyof nag, nga xamante ne moom vraiment Baye Fall la woon. Loolu la daan dund daal. Tey bi ma déggee tàgg bi ci fajar, bi ma gisee post bi, maa ngi naan baadu dañoo def nañ defati woon, ndax defe naa tegale nañ fi lu man ñetti yoon di ko tàggee ci réseaux sociaux yi.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ba bi ma koy mujjee seetaan sax, mi ngi génn di leeral lool, di wane ne mi ngi ci jàmm. Bi may mujjee gis image am bi may mujjee gis image am boobu mi ngi
Réseaux sociaux yi tamit.
Xëy rek tàggee nit waaye ndaw sax.
woon ci ndogo yi di togg, dara dalu ko. Vraiment ñi ngi koy jaale mbokkam yépp, di ko jaale ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyandool ak ñi nga xamante ne ay soppeem lañu woon.
Jërëjëf waaye noonu ñu ngi jaale Bass Diakhaté ak l'ensemble des acteurs, hein, culturels, le monde artistique, voilà, qui perd vraiment artiste bu mag. Je rappelle que l'artiste comédien Bass Diakhaté, il a tiré donc sa révérence ce mercredi, c'était vers les coups de 4h30 du matin, un décès qui fait suite à une hospitalisation de plusieurs jours. Donc ñu ngi koy jaale ay mbokkam ak monde artistique bi. Ngeen baal ma, sunu borom waxul dara ci ñiy tàgge ku deewul.
Ah déet, moom aw kàcc sax la njëkk a wax.
Dëgg la, da nga ma fàttali lu am solo.
Non, aw fen la njëkk a Yàlla waxal.
Loolu fen la.
Xam nga loolu moom d'abord li nga wax du dëgg ba pare.
Waaw.
Maanaam yow fen nga, fen gi ci boppam bàkkaar la bu la Yàlla di bindal. La nga wax nag ak tooñ la, ndax koo xam ne kii faatuwul nga ne faatu na, am nga ñaari bàkkaar. Tooñ nga koo xam ne kii ab jàmbur la, kàcc yi nga kàcc itam te du dëgg it, Yàlla da la koy bindal.
Oustaz, kon yow li ngay wax nii, parce que oustaz, dafa naag rek oustaz, léegi réseaux sociaux yi font que ku nekk mën ngaa publier sa lu nekk ak si noo ko sentiree ak n'importe quel moment.
Ah déet.
Léegi yow boo sentiree ne kii tàgge ku deewul, nga publier ko, est-ce que xam nga day am ay partage ak ay commentaires?
Waaw, mais foofu nag xam nga dafa am leneen lu fi xam. Xanaa xamu ne képp kuy tàggee ku deewul, yow dee nga ba noppi. Yow miy tàggee dee nga ba noppi, ndax yow dee mooy sa programme. Yow fi mu toll nii, yow programme quotidien bi c'est la mort. Xaaral ma ñëw liggéey ci dee gi pour am ci dara. Léegi yow, c'est-à-dire que yow tu vis sa existence, dee moo koy wër ndomba. Léegi yow kon yow da ngay dund ni mais dee nga, ndax yow ci dee ngay dund. Léegi nag kooku nag moom ci boppam am na bàkkaaru seytaane boo xam ne bii def na ci xelam na ko léegi pour il faut ma tàggee x wala y pour mën a nekk. Yow léegi bu keroogee boo supposons nga tàggee woon ne diw dee na fekk deewul, nga am ci vie yu baree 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 bare ba pare toogaat.
Waaw,
Léegi nag lillaahi wa rasuuli, boo demee ba tëdd sa kaw lal, yow dong ak sa conscience, waxtaanal ak sa bopp nag, xam ne kee ngay tàggee dafa am ay doom, am ay jarbaat, am ay mbokk.
quand même.
Soo demee nag ba boo waxtaanee ak sa bopp doo gis sa bopp, bu keroogee xamal na yow sa cerveau bi seytaane naan na ko, yaa ngi bokk léegi ci équipe nationale bu Iblis.
Déggal loolu. Kon ñii di partage ak i commentaire, kon ñoom lan mooy seen àtte?
Dañoo yàkkamti. Xam nga dafa am ñoo xamante ne xam nga fen, buñ ko waxee léeg-léeg dañuy jàpp ne mooy wax ku du lu dëgg, waaye fen dëgg mooy koo xam ne daa mën a jottali rek, nga xam ne loo dégg mu siiw. Am na koo xamante ne li muy partagé moom sax da koo gëm, Waaye léeg-léeg da ko vérifié wut, yëfee agsi ci moom rek mu daal di jël bind. Man damay faral di wax ne tàgge moo jër te yàkkamti. Maanaam diw dee na moom, daanaka boo xaaree tuuti ñëpp ñëpp dinañ ko yëg, te dana toll foo xam ne boo ca waxatee dootoo wax lu du dëgg. Waaye dund ak ni mu sacré ak di jox nit ki xibaar boo xam ne xibaar bu yëngal ak nooxam la. Loolu nit da koo war a waaj. Ñun fii ci Sud FM jàpp naa ne léeg-léeg kilifa gu mag génn àdduna, waaye dañuy bokk ci rajo yi koy mujjee joxe. Ndax ñu même desk religieux bi buñ ko yëgee ba ku mel ne man ñëw itam, doo ñëw rek jël antenne bi.
Jël temps, waaw, jël temps recoupement.
Même su fekkee dañuy teg alxuraan bàyyi muy dem di dem di dem di dem ba ñëpp wax ko sax ñu door koo wax, moo lay gënal nga wax ko ba noppi dellu si waat naan waaw, c'est-à-dire c'est parce que demeewut noonu, nangam nangam.
Waaw, quand même, quand même,
Yooyu nit da ko war a moytu. Man fi mu ne du ma tàggee, maanaam lu ma nit jege jege jege, léeg-léeg bu faatoo ma war koo wax koo xam ne mbokkam la, ci ñi la koy mujjee wax laay bokk.
wallaay.
Ndax damay xalaat ne rek dama la koo njëkk a yëg, waaye bu ci kanamee tuuti yow it da nga ko yëg. Léegi waaye am na appel yoo xam ne foo leen gisee dañ lay tàggee. Léeg-léeg nga am ci famille bi koo xam ne moom boo gisee message am rek bay bon nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, xam ne nit a faatu, moom tàggee la sawar. Tàggee nag am na ñoo xam ne amaluñ ko heure, ndax fi mu ne bu nit faatu woon nga xam ne kii daa faatu nga war koo tàggee, bàyyi ba 1 heure de matin nga woo Maodo di ko tàggee nit, amul sens, parce que da nga ko yàqal nelawam yi, te du tax mu man caa dem ci guddi gi, te du ko dekkal. Léegi mieux que nga bàyyi ba mu julli suba ba noppi nga tàggee ko, bu ko defee doo ko yee ci nelaw.
Ah, kon tàgge dafa am heure.
Dafa am heure boo amee xel
Ah,
Waaw, dafa am heure, xam nga tam.
dafa am heure.
doone rëb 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 rëb
Déedéet,
Waaw,
ne woote kii.
déedéet, waaw ni
te et puis te xam nga li Mbacke wax dëgg la, xam nga tàggee baat bi lay wolof tuddee tàggee, waaye mënta passé yëgle ne diw jóge na fi. Te yow mi koy waaw, te yow mi fi wax it da nga fi jóge di yow miy tàggee
Ah, yëgle la quand même.
Bu gis nga bu njëkk nit daan na tàggee ci kër, ñëw fekk heure bii ñuy waajal añ, moo xam ne kii kat ni déegi toll ci ñoom, su ma leen ko tàggee seen añ bi yàqu.
yow ab rang rek la.
Mu toog waxtaan añandoog ñoom, maslaha bañ def li ñu war a def lépp ba noppi mu tàggee leen ko.
Voilà,
Am na koo xam ne waru koo fekkee ci tàng-tàng bi, da ngay bàyyi ba mu dem nga wax ko kilifa gi, ñëw ci kilifa dëkk bi wax ko ko, moom mu xam nan la koy annoncé nit.
c'est ça.
Waaye fekk nit fa muy liggéeyee ne ko caw am message wala statut WhatsApp, mu xool gi si rangoñ, ñu bind rib ak seen rangoñ yu ñaaw yooyu, ah, bind ab rib daal ne tàggee nañ ko. Dafa soof ba nga xam ne loolu kenn xamul lan la. Ah, nit daan na faatu ñu koy nëbbu faatu gi, mu jógee fii ba Tamba te du yëg ne daa faatule.
Mais xam nga non, xam nga non, ñàkk
Xaaral oustaz, baal ba. Rest in peace.
Loolu lay tekki rest waa pi loolu lu muy tekki ci wolof?
Waaw, mooy rip. Rest in peace. Rest in peace mooy reposer en paix.
mooy repos en paix quoi.
Ah, peace mooy AP.
Waaw, paix.
Rest in peace.
Yes, rest in peace.
En anglais la.
Waaw, moom de la ñuy rip noonu.
Waaw, mais dañ lay rib nag teg ci ay rangooñ nga xam ne non vraiment.
Xam nga loolu mooy doye di doomu aadama. Xam nga doomu aadama yi bés bu nekk ma wax ko fii ñu defee ne damay wax nii di dem rek, mais wax naa la ko fii Nicolas, Sénégal ñi fi seen bopp yi jëm kaw, seen tànk yi féete suuf yépp ay nit lañ, ay doomu aadama lañ.
Waaw, bilaay walaay.
Waaye ñi fi nite libaru ceeb mën na leen a añal.
Wallaahi.
Bariwuñu, maanaam nit ak nite dafa doy waar. Am na loo xam ne ku koy def sax nite naaw na. Ban intérêt nga am ci tàggee ko déewul? Léegi man damaa bëggoon ñu wax ma ban njariñ bu dee ay vues rek, vues yoo xam ne yi tàmbali ba kàcc ga la, mujj ga kàcc la, ca fin ba kàcc la, nga lekk deretu jàmbur, tàgge mbokkum jàmbur, daan na diw dee ne dafa ne nag xaw ma ni
Wallaay. Ban njariñ.
Waa ne
Te yow it di nga dem.
ko Mbàkke doye bës, waaw bës, xaw ma nu ñu koy waxeeti, doo xam
léeg-léeg sax doon ay vie, xam nga vie sax léeg-léeg ñi ciy sonn mooy ñu yor ay seen YouTube di ci fayeeku, mais am na ñoo xam ne yàllaa dogal ñu mën a partager.
Waaw.
Ñoom yaakaar naa dem ca wanag wa di faj aajo rek lañ dut partager. Man gis naa ñoo xam ne seen lépp la ñuy partager. Man daal fu ñuy faja aajo laa mës a gis ñu partagé ko, mais seen añ buñ taajee palaat yi ñëw na, après ñu ne kuddu yi ñëw na, dessert bi ñëw na, Maodo fii nga génn, nga xam ne maanaam lépp lépp sa àdduna lépp yow partagé nga ko, sa dund gépp bokk nga ko nit ñi. Te boo jógee ne dañ maa catoog man lu ma yaakaar mu tax yow yaay catu sa bopp, parce que yow yaa
yaay cat sa bopp. Waaw, wax naa ko fii.
Nga ne nu ñuy def lu ñëw.
exposé sa dund gi. Lépp ñëw na rek Nicolas, man dama sa morom, lépp lépp ñëw na rek.
Waaw, léegi lu ñëw rek, xam nga loolu, xam nga oui, man xam nga am na bis sax ndeysaan ma ci waxtaan ak benn kilifa, ma ne ko mariage yu baree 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 bari tas na ba nañ koo takk te day tasaat.
Waaw.
Ah.
Waaw, parce que les mariages pompeux nga def ko ci téeméeri junni million réseaux sociaux wane ko nangam nangam digg fii, wane télé fii fii, wane ko ci réseau lu demal nga compté waat mariage yooyu dans 2 ans ci gannaaw ak léegi
Waa mariage yi moom
Wallaay, dëgg la de.
yëpp lépp làmmiñ dugg na ci bu yàgg.
Dañ dul yem ci wane ko kay, mais dañuy wax lu du dëgg, ndax dañ naan alali diw lay doon comme loolu maanaam.
Doy na waar. Wallaay. Wallaay,
Waaw, cat yi dugg.
Waaw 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 waaw, loolu la.
moom lay doon. Xam nga oustaz xamul li ngay wax ni moo tax ma koy jéem a kii pour mu xam.
Waaw, moom sax dafa kii daanaka daa dégg Maodo xamut loolu.
Xamoo ay lay doon yooyu noonu, yooyu noonu xamoo ko oustaz, yow nekkoo ci réseaux sociaux yi quand même, voilà.
Madame Faye lay doon, madame Faye du ay foo yooyu la ñuy wax, xam nga du ay foo yooyu. Man leen bu duti foo kan ma wax ay fo la.
Oustaz xamul yooyu tam.
Nicolas waaye mais Nicolas nee naa la ba tàyyi na la ah gaalug loolu du xam du taxaw.
Mais Maodo li ngay wax nii moo am.
Looloo yow boo bëggee waxtaan ak société bi, il faut nga ñëw fekk leen foofu, wax ak ñoom.
Non, loolu Waaw, xam naa ci système boobu, xam naa ci foofu ngay waxee.
Am na ci cadre boo xam ne xam nga cadre kaf la aayut. Bu feeg mi ngi yem ci loolu aayut.
Waaw, mais xam naa non waaw, donc comprendre naa la.
Parce que am na jigéen ñoo xam ne fi mu ne ma wax la tey, li leen tax a bëgg a sëy du dara lu dul sol yére bu weex bi noonu rek, daal di ferenkulaayu ci digg lal bi. Say xarit wër wër la, ñu bind ci ginnaaw, bind nangam, nga daal di estati wane ne dugg naa ci, génn naa ci cour de grand, yéen célibataires yi yow daal ni madame Faye lay doon.
Waaw.
Bu ko defee kenn la dëgg la. Yooyu daal bu jàllee jeex na.
Jeex na, jeex na.
Daanaka amaatul beneen bànneex buñ ci wut.
Mais en tout cas loo ci mënta dégg, parce que quand même yaa ma ko fàttali, tey xëy nañ ñu dégg Bass Diakhaté, ñu bëri justement dañoo xëy ne est-ce que dëgg la, parce que tàgge nañ ko fi, tàggeeti ko fi te nekkul woon dëgg. Looloo ñuy indi ci justement il y a tellement de personnalités yi ñuy tàggee du doon dëgg que finalement bu doonee dëgg sax da ngay am du mal à croire à ça. Donc du coup il est important quand même ñu bàyyi xel ci loolee, parce que dafay jouer ci lu bëri quoi, dafay jouer ci famille, dafay jouer ci xol, dafay jouer ci xel, dafay jouer ci lu bëri.
Waaw, mais
Kon très important ñu bàyyi xel ci loolee. En tout cas ñu ngay dolli di ñaanal bu baax a baax sunu waa ji Bass Diakhaté, Yàlla xaare ko aljana.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
11h26 minutes, yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi. Gannaaw introduction bi, une fois n'est pas coutume, dirait Mbacké Sylla, la une de Sud Quotidien de ce mercredi 2 novembre 2022. Yéen novembre ñëw na di.
Wallaay ndey.
Affaire des 45 milliards du ministère de l'Environnement, projet de loi d'amnistie, convocation de Sonko. Le député Abass Fall vide son sac. Il est député du PASTEF, non?
Ouais.
Voilà, il vide son sac. Enfin, il est en entretien spécial avec Sud Quotidien ce jour. Def na Abass Fall jàlloon na objection bu yàggul de. Ah ouais, voilà, donc moom mooy ganu Sud Quotidien tey. Coow li mooy li nar a xew ëllëg. Tey conférence des leaders la xaw ma, mooy ñi sekk ñi ànd ak Ousmane Sonko, opposition bi. D'ailleurs maa ngi gis benn communiqué Déthié Fall démb, mu nekkoon tournée internationale, mu annulé tournée bi, mu ne day dellu si parce que li nar a xew Sénégal, voilà, il faut que moom tamit mu bokk ci. Donc coow li mooy sénégalais yu bëri ñu ngi naan lu nar a xew.
Mais jàmm rek a nar a xew. Xam nga am réew dafa am noo xam ne nii, gis nga am na ñuy wax ne force de l'ordre yi ñu ngi tàmbali leen génne di leen teg ci mbedd yi fii ak suba pour ñu mën a prévenir yenn cas yi bu fekkente ne débordement dafa war a am wala yu demee noonu. Mais jàpp naa ne loolu lépp mën nañ caa bañ a yegg. Lu tax mën nañ caa bañ a yegg mooy c'est normal pour un pays normal que bu fekkente ne da nga yore sécurité nit ñi, c'est normal xoddeeku ñaare bala ngaa lakkale. Loolu waraf moo ko wax, maanaam mën nga jël sa ay devant, jël sa ay matuwaay, parce que loolu c'est seen métier la. Ah, la sécurité, elle est là pour sécuriser tous les Sénégalais. Sécuriser wuñ parti bi bàyyi parti bi. Citoyens yëpp nga xam ne dañuy doxi seen yitte, dañ leen war a bàyyi ñu nekk librement dem doxi, amul problème. Loolu man jàpp naa ne li état bi def loolu yaakaar naa ne c'est normal. Léegi nag ci bu fekkee dafa dem ci wàllu, par exemple woo nañ Ousmane Sonko, wax naa ko fii bërki démb, su fekkente ne woo nañ ko, c'est normal mu wuy ji, parce que lu yoon ku mu woo nga dem, te dina dem tamit. Te yaakaar naa ne sax moom loolu moom moo koy arrangé. Effectivement dina dem ànd ak ay avocat am, ñu déglu ko ci fond dossier bi, mu dem ñibbi këram. Waa léegi lii lan mooy problème bi?
Peut-être moom bu wootee au calme que lépp lu kii moom dina wuyu ci, y a pas de souci, coow du jib.
Ouais, y a pas de souci, ouais, y a pas de souci.
Donc normalement coow du jib.
Man gisuma ci problème. Waaw, coow du jib.
Waaw.
Te tamit li ma dégg ci wàllu droit, defuma ko nag, waaye ñi ma dégg ñu càmbar dossier bi nee nañ moment bi juge bi di ko dégloo ci fond dossier bi noonu mën nañu ko cee kii, il faut ñu bàyyiwaat ko mu dem ba mënuñu ko ci inculper, parce que et d'ailleurs ne woowuñu Ousmane Sonko pour atte projet bi taxaw, procès bi taxawagul de.
Mun ñu ko inculper. Ah waaw, donc il faut que ñu leeral loolu aussi.
Woote wuñ ko, waaw. Waaw, procès bi taxawagul, dañ ko woo pour déglu ji ko ci fond dossier bi.
Ñi xamul, voilà, yaakaar ne procès la, déedéet, audition kese la.
Waaw, non, du procès. Non, parce que nga bu doon procès avocat day taxaw fële, avocat yi ñoom Adji Sarr taxaw fee, ñu taxaw ci tribunal bi àtte bi.
Voilà. Voilà.
Mais lii dañ ko woo pour dégluwaat ko ci fond dossier bi, laaj ko ci ay questions, c'est normal que mu wuy ji.
Mais audition bi itam tàmbali la ci jëm ci procès wala?
Waaw.
Ok, voilà, ce n'est que le début.
Tàmbali bi la, c'est le début, c'est normal. Mais moo tax man la démb, rien n'est plus normal qu'un citoyen bu ñu yaakaar ne def na wala deful, ba léegi présomption d'innocence ci la nekk, parce que kenn inculpé yu ko, na dem ñu wuy ji ko mu ji dem mu jeex tak.
Waaw. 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 Moo tax nag oustaz, moo tax nag yooyu leeral ngay wax nii war a am solo.
Oui.
Xam est-ce que xam nga sénégalais yu bëri nee nañ suba du ñu tëjji, dañu tëj seen i boutique, dañu tëj seen magasin, ñii ne du ñu liggéey et cetera, parce que gis nañ li fi xewoon mars bële te bëgguñu mu dalaat leen.
Non. Waaw. Waaw, moo tax ma ne la
Donc ils veulent prendre les précautions. Léegi bu dee ñëpp xam nañ ne yaa xayti nit ki dañ ko woo pour audition, day dem wuy, après dellu këram, lépp de dal ci jàmm et tout ça et cetera. Je crois que donc coow du jib.
ouais, coow di jib, à moins que ñu laxas ci loo xam ne lii dañ ko ñoom dañ koo xam te ñun xamuñu ko.
Wala ñoom ñi koy woo wala ña nekk ca ña gannaaw ña koy woo am lu ñu xam lu ñu xamul, mais bu ñu ko jaaree rek ci yoon. Ci yaakaar naa ne justice bi ak lim dégg lépp wi at yi nu génn, li leen xeer yi ñu leen sànni yépp, jaadu na nag fi ñu toll nii indépendance bi ñuy wax ci ñoom nag ñu appliquer ko, parce que ay magistrat bind nañ ci ne justice bi dafa demee wet, am na nangam ak nangam. Léegi nag nañ wane seen bopp, xam ne mbir mi justice moo am ci réew mi. Sénégal yi seen xel mën a dal, waaye nag justice à deux vitesses nag moom la Sénégal yi dul nangu.
N'est-ce pas?
Waaw, làq doom dóor doom daal moom moo jaaduwut.
Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. 11h30 minutes, Serigne Mbacké Sylla, lan nga ci xalaat?
Waaw, jërëjëf Nicolas. Xam naa de yëf yi moom liñ ci waxoon sax liñ ci yokk mën naa bañ a bareeti, ndax ñaari yëf la. Daf ci am loo xamante ne wàllu yoon la, bu ñu koy waxtaanee cim réew moom dañuy wax rek ne réew ku fa nekk bu ñu la wooyee da ngay wuy ji, yoon sañ na ko, rawatina nag bu ay plainte jiitewoo ak ay wax. Beneen bi ci topp nag mooy wàllu politique. Dossier la boo xamante ne ni ñu ko waxee woon ay bërki démb maag sëñ Maodo mi dafa saf sàpp ak politique, ndax itam ki ñu woo position bi mu amee ci réew mi dafa toll noonu. Ndax bu fekkente ne moom mooy leaderu opposition bi, taxawee taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ak ni ko askan wi joxe bopp, ku mel noonu buy wuy ji nit ñëpp mën nañ cee xalaat lu nekk, rawatina bu ñu tollee fii situation politique. Defe naa loolu moo tax sax nga tudd ku mel ne Déthié Fall moomu. Defe naa bu ñu defee seen conférence ba pare da nga déggaat yeneen i leader, yaa ngi dégg Aline Ndaw bale nekkoon fële ci nu mu tuddati CREI yi. Ñoom ñëpp wax ne dañ koy jàppal tànk. Jàppal tànk googu li muy teg tale mooy solidarité la, waaye ñu jàpp ne ñoo bokk làng gi la. Xam nga tey def nañ fi Karim Wade lu mel nii te déggoo fi coow lu mel nii. Jàpp nañ fi Khalifa Sall te déggoo coow lu mel nii. Tey jii Ousmane Sonko mooy wuy ji, njëkkoon naa wuy ji, dëkk bi dëkk bépp doon sawara yu baree bari xew fi. Mën naa am force de l'ordre yi génn, loolu la ñuy bañ mu amaat. Waaye nag bu ñu an yaraatee kaset bi itam xoolaat, dañuy gis booba ba muy wuy ji lan moo indi woon jafe-jafe yooyu. Xam booba gisoon nañ fii préfet wala gouverneur ci Dakar mu wàcc ci mbedd mi ñiy baare naan fii ngay jaar ak doo jaar fii ak fii mooy yoon wi, fii du yoon wi. Nañu teel a waxtaane loolu. Su fekkee loolu moo nar a indi problème bi, nañu teel a déggoo ci loolu balaa génn këram.
Nañ déggoo foofu rek vraiment, waaw.
Bu ko jaree ñu dem toog waxtaan ak moom, wax ko ne ko bu ñu sañoon barab sàngam ngay jaar ñëw wuy si, boo noppee di ñibbi jaar barab sàngam dem.
Rek
Bu ko defee du doon ku jógee sa kër.
Moom it mu nangul kilifa ci force de l'ordre yi.
Waaw, moo tax ma ne buñ ci waxtaanee déggoo ci, mën naa doon wuy ji boo xamante ne même bu bëggee ànd ak nit ñi koy gunge, mbir mi moom wàllum teen dong la, ku ñëw ci pind ba ngay yem. Sénégal gépp bu ñu àndoon ak Ousmane Sonko gunge ko it te lépp tegu ci yoon, mën nañoo topp, mën nañ koo topp jox ko seen soutien. Waaye bu ñu demee ba tribunal dañuy taxaw ci buntu ba mu dugg ca biir gisanteeg doyen des juges, ñu waxtaane la ñuy waxtaane. Bu lépp tegoo ci yoon te tegu ci yoon te yaakaaru sénégalais yi tësut, loolu moom amu ci lenn lenn loo xamante ni dana indi fitna ci réew mi.
Waaw, parce que waaw.
Tout à fait. Loolee la ñu spécialiste en droit yëpp wax, puisque li ñuy wax nii mooy li spécialiste en droit yi wax.
Ouais, parce que xam nga dossier bi ci boppam moom la tawarkàlla, moom daanaka ak leget la rek guy xalang-lang yi, maanaam dara newut ci biir boo seetloo.
Oustaz Maodo Faye.
Mais Maodo yow doo bàyyi nga.
Daal nag aywa.
Saa bool munoo bàyyi màggal waaw.
Ñëwal ma oustaz.